Album boo xam ne yàggul. Mais album bi doo xoolee ñi ci participer ci ay artistes, nga xam ne kon kii ku yaatal la. Ñoon tegaat foofu suñu tànk, nañ dëggu tey dëggal, ndax bis bi moom ñun ñi taxaw na ñu taal micro yi di ñu wax. Mais rang la, rang la. Waaw, te ku dem ñu témoigner la, te témoignage yooyu moom la nit ñi di jël, suñu borom di ko malaayka yi di ko yóbbu naan doomu aadama fa bàyyi lii lañ mujj a wax.
Lan moo la gën a marqué ci?
Waaw, Papa Thione moom, li ma marqué si moom vraiment dama koy sentir que ni ku bëgg ndaw ñi la nag. Papa Thione, ci ku ko xam dëgg, xam ni ku bëgg ndaw ñi la. Looloo tax bu Wally musaana xewle sax day ñëw wuy si ko, wuy siwul Wally, mais ndaw ñi lay wuy si. Waaw, ku loolu moom dama ko remarqué woon ci moom. Yaa na ko Yàlla yërëm, jéggal ko, jéggal mboolem
Yor leen yi nekk sa rak, nekk sa xarit, nekk sa lépp di Wally Seck. Tey dafa mel ni tey lenge yi mu ngi ci loxoom. Tey lan nga koy dénk ci gannaaw naqar bu metti bi?
Waaw, moom dañuy ñaan suñu borom rek mu taxawu ko, may ko kattan ba vraiment fi papaam tegoon tànkam suñu borom moo te am nañ ci yaakaar nag, ndax dañu wax ni su nit làqoo bu suuli ba baree nit moo ko liggéey, waaye sigil ndigaale gi bu baree ñam fa bàyyi la. Ndax am nay couleur Papa Thione yu bare yoo xam ni tey seen âge mage nañu, mais tey boo xoolee ndaw ñi ñoo fi ëpp. Loolu Wally moo ko lebale. Ndax man maa ngi fàttali dëju Zula ca Ndar, fa taal otoom ñëw jaale si. Man tamit bi ma yëgee mbir mi léegi dama ñëw ngir taxawal tamit Ndar, ndax xam naa ne am na fay coloré. Képp ku mu mës a déplacé wu rek ñëw ci suñu raison boobu jaale si la, te tey mënoo ñëw, man Moustapha ñëwal naa la, teewal naa la. Ñu ñaan suñu borom nag mu jéggal ko, xaare ko àjjana ci darajay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ku ko bëggoon la it, waaye yonent nag kenn du ko bëgg nag di làqu mu lay nëbb. Foo mën a ne boo làqu mu fekk la fa, ndax cofeel googu la ñu Yàlla wax ni ku bëgg Rasulullah bu ëllëgee di nga am texe. Te moom ku bëggoon yonent bi la, tudde na ko njaboot, vraiment way na ko ci façon bu nekk. Nañ ñaan Yàlla jàmm ba pare di conseiller artistes yi ñu xam ni bis bii Allah kulli alin day rang rang la.
Chaque jour dañuy wax loolu, mais dañ koy.
Mais parce que ku ne jàpp nga ni yow rangu dee la, mais yow deewagoo.
Des na la ay.
Waaw, gis nga bu ne nit wàcc na liggéey rek pour yow ki ci topp keneen la, du yow. Moo tax njuumte yi di am, mais nañu xam ni rang la. Ñun ñëw nañ taxaw, xamuñu kañ la. Moo tax ñuy rafetal tey dëggu nag. Bu ñu teg tim tamit caméra yi dina fekk naan su ma waxee samay fans ñii mer fee, wala su ma waxee ñii del wax li nga xam ni mooy dëgg te Yàlla tax, ndax tey ku tëdd rek la nga waxoon dellu si waat sa digganteeg sa borom. Yaa na ko Yàlla yërëm. Yéen tamit di leen masaw, parce que yéen tamit si culture ngeen bokk vraiment, ndax du ñàkk ci gars yi ñu bëggoon Papa Thione wala ñoo xam ne ñu coloré ak Wally. Kon yéen ñëpp, média bi yëpp, ñu ngi leen di jaale, di leen masaw. Ñun gën a tàppe xool yi nag. Lii saa bu ko Yàlla wanee rek, bu defee misaal bii rek, day wane ne ah, bàyyi leen xel, fu ne lay jël, ci ñëpp lay jël. Kon nag ñu ngi leen di masaw.
Jërëjëf Tafa.